Cheikh Abdou Lahat a ko def, du nit ku ñuul du ko weex.
Asalaamaaleykum, ginnaaw bi ngeen nuyoo, ziyaar leen, yéen ñi bàyyi xel Dieng Saala TV, di am mbégte ak contentement àndaat ak yéen tey. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Xayra 2, kër Cheikh Abdou Nougoum Nougoum Baye Laat, muy bis bi nga xam si ni moom lay amal, mu yàgg ko amal at mu Yàlla sakk, waaye ren jile mu nekk bis boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp ko déggandoo, ndax ni mu amee jëmm. Cheikh Abdou Nougoum di ci sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye itam di ci delloo njukkal turandoom Serigne Abdou Lahad Mbacké, naka nooy itam di ci ñaanal way dawlu yi ñu gën cee ràññee Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Mbokk yi, bis bi tey fii ci Xayra 2, wax dëgg Yàlla wàccaay wi nii ngeen ko gisee noonu rek la demee. Jamono ji may wax ak yéen, ñi ngi ci waañ wi taxaw, nga xam ni wax dëgg Yàlla togg nañ fi lu baree baree bari ci ak dund ngir jox ko gan ñi nga xam si ni tey jii laataa programme bi tàmbali ñi ngi fi, ñu bari fi leen dëkkee, naka nooy itam aña fi. Mbokk yi, naka nooy itam jàng nañ fi kaamil alxuraan lim bu takku, xarnu bi dinañ ko jàng léegi incha Allah rabbi ci cérémonie bi. Waaye mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ñi nga xam si ñoo ne ci waañ bi, ñu jox leen micro bi, ñu waxtaan ak ñoom naka lañ dundee bis bi ak tolluwaay bi.
Ci caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan tasa doom benn dërëm du ca foon. Diirëb li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax ba terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul, soxna yaag doom yi ñoo ko dogoon. Maax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj.
Mbokk mi ngok niñ ko junjee woon léegi, ñu ngi nii ba tey ci waañ wi nga xam ne wax dëgg Yàlla fi la ñuy waajalee mooy xéwal yi. Ñu ngi nii toog ak Serigne Modou. Serigne Modou bokk ci ñi nga xam si ni ñoo nekk ci waañ wi ngir taxawu Cheikh Abdou ci bis bi ngir lépp jàkk. Waañ wi nag wax dëgg Yàlla mbir mépp fi lay jage, ndax fi la ñu toggee xéwal yi. Serigne Modou, yéen ngi ci waañ wi, nekk ci liggéey bi, liggéey bi set sell, togg yi macha Allah neex jaar yoon. Yéen kàddu nga yëkkati ci bis bi nga xam si ni Cheikh Abdou Nougoum mu ngi koy amal, moo di bis sant Serigne Touba di la njukkal Cheikh Abdou Lahad, naka nooy itam di ci ñaanal way dawlu yi.
Jërëjëf Serigne Touba, jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi siyaare mboolem koo xamante ne si ñu ngi teew ci bis bi rek. Di siyaare Cheikh Abdou mi nga xamante ne si moo woon bis bi tey. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal lépp loo xam ne bëgg na ko rek, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ci bis bi.
Amiin barke Seex Xaadim.
Ñoo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Ñu ngi sant bu baax a baax nag, ndaxte maanaam lu dagg lu ne rek morom ma lay fekk si.
Dëgg la.
Te moom mu nekk koo xam ne daa baax lool. Bu xewlee waa xeer gépp ñëw ci bis bi, jàppale ko ci bu baax a baax. Loolu nag moom moo ñu ko lebal rek. Waaw, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko daal.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan sunu borom daal mu defal ko lépp loo xam ne bëgg na ko, sunu borom jàpp ay mbiram yëpp rek.
Waañ wi, togg bi lépp jaar na yoon moom.
Waaw. Waañ wi moom si soo ba léegi yaa ngi fi di xidma.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ni si maam warloo na ci waañ bi rek, defee nañ ko comme kawe njort.
Kawe njort.
Am na ci mbégte ak contentement baax a baax daal.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla sunu xel sedd na lool.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Serigne Modou, li gën a neex ci mbir mi mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ wi di togg, mooy ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ko Cheikh Abdou ñoo yarandoo màggandoo. Wax dëgg Yàlla daanaka fu Cheikh Abdou taxaw ba ne xale ba léegi ñoo fa taxaw doo, ñoo ko jàppale ci bis bi. Kon nit dafa dal xel, nit ku nekk lii nga ñaan Yàlla boo amee bis seen démb mu ñëw di la taxaw, waaye nag moo ko ji ndax ku nekk xam na ni fàttewul démb. Mbokk yi, mi ngi noonu, lii rek moo am solo. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di siyaare ñëpp. Waaw, Cheikh Abdou du ko ñaanal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fu mu bëgg a àgg moo ko fa àgg. Yàlla na ko suñu borom àggale bu baax a baax, ndax nit la ku xam ne ku wàcc boppam la, foo ko fekk xamewut xale mag, ndax ku baax la tamit. Di ko lii daal, di ko wax félicitation quoi. Waaw, ndax suñu nit ko ku baax la daal. Waaw, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér daal. Waaw, tey jii moom nag moom dañoo ànd ak suñu njëkk a des mais ndax moom ba depuis xew yi bam ko waajee ba léegi boobu la xiifal. Fi ni nii moom ceeb beeg ndox yi yëpp moom daa xam ne moom benn saako bi ñoo ko àppoo. Waaw, lekk na fi baax sax, macha Allah, ba si man mii sax ah ki fi ne laa baax sax, waaw, macha Allah daal, waaw, ok.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen siyaar, di leen baalaax, di leen baalaax, ñaan suñu borom boole ñu baal, di ñaanal suñu borom li ñu fi dajale muy sant Serigne Touba gi, ñu fekk koy ati at te lépp luñ ci jëlee ci tiyaaba suñu borom def ful ko ci askan wi. Bis bi nag suñu teewaay ci bis bi daanaka bis bi moom mën nañu suñu bis la, ndax Cheikh Abdou Lahad ba mu tuut tànk ba léegi Xañ na ñoo ko féeteeg mag, mais bariwul lool. Boobu léegi suñu borom dimbali nañu wa mosuñu am réeroo. Li waral suñu teewaay ci bis bi loolu ci la bokk. Te xaj na ñoo ko féete ak mag, waaye teewut it lu mu mën di nekk, bu soxla suñu mën di am, bu ñu ko santee dina bàyyi li mu doon def def ko. Kon bu amee bis war nañoo bàyyi suñu yitte yëpp teew ci bis bi. Kon moo waral suñu teewaay ci bis bi. Rawatina nag delloo ci sant Serigne Touba, di delloo njukkal Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad moom képp di murid rek war nga koo delloo njukkal. Rawatina ñun ñi xam ne suñu borom daa dogal ñu dëkk ci dëkk bi, ñun moom war nañ koy delloo njukkal fu ñu toll. Ak mbay sabar sabar bi muy sargal, xaj na ànd moom bu doon benn fan sax nga ànd ko doomu aadama gi tam ngeen séq teraanga ak def lu baax, sant na nga koy fàttaliku ak di ko ñaanal. Bis bi nag ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk koy ati at, di ñaan Yàlla suñu borom niñ ko tàmbalee woon mu egsi fii mu jàll ci alhamdulilah rabbil alamin. Lépp at mu ñëwee it gën a neex rek, ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Yàlla suñu borom eggale yéene yi ngañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ Cheikh Sène, ñu ngi siyaar.
Waaw, suñu Alaaj si la maa si la, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la sargal, di la ndokkeel ci bis bi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, mucc gu ànd ak xéewal, barke Cheikhul Khadim. Siyaar ñëpp rek.
Ñu la doon laaj tey sa teewaay ci bis bi lan la?
Waaw, sama teewaay moom lenn rek la, muy ki woote di Cheikh Abdou Ndugum Ndugum, di turandoo Cheikh Abdoul Ahad. Yal na ko Yàlla defal tawféex, defal ko mucc gu ànd ak xéewal, ndax wax dëgg fa Yàlla xele la bu neex a bokkal. Waaw, li ñuy wax naan xele bu loxoom setee moom mën a bokk ak ay mag, ndax mag moom gis rek ci koñ bi ñëpp la yemale. Waaw, jox ñëpp cër. Wax dëgg fa Yàlla moo tax ñu bàyyi suñu yitte ñëw ci yitteem yi, te xam ne lii tamit sant kaay ñu sant Sëñ Tuubaa, ku la ci woo jar na jóge fu ne ñëw fekki ko. Te mbooleem luñ ciy def lu ne rek yal na ko sëñ nangul ñu ko, defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci ngëneel. Ñu ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di rendre hommage Mbaye Sapar Sapar, di ko ñaanal moom it ak njëggal ak tawfeex. Waaw, Cheikh Abdou yàgg koo taxawee, yàgg taxawee ci ginnaawam, mu amee ci lu kayo njortam barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu ñëpp àq ak borom Tuubaa.
Kon ñu jàll ci jëwriñu wàññi rek, ñu gën nga xam sëñ Modou Sylla. Sëñ Modou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, ak gërëm bu baax a baax Baye Laat Ndiaye mi nga xam ne moom moo tax sunu teewaay fii ci bis bi. Dafa fekk ne comme ni ko jëwriñ Cheikh waxee rek, dafa baax lool te yaatu lool te yëgu mag lool. Loo ko féete mag lu mu tuut tuut dala koy wan ba mu doy sëkk. Ndax daanaka koñu xayra bële lañ jógee ñëw fii, ndax parce que fii lim fi nekk teewaayam fii bëriwut, bu waxee rek mu waaxu ñëw ci ñun. Kon nag tey bu aaye bis war noo mën a lu ñu jàpp lu ne ñu bàyyi ko, ndax yitteem, ndax jox nañu cër te weg nañu te woo ci lu baax it. Ndax kaa ñu sant Serigne Touba, yaakaar naa képp ku la ci woo ku ne mi ngi la jëmale ci yoon wu baax, te ci loolu la ñu woo. Mu am kóllëre lool nag, xam ne comme daa àndal muy Serigne Mbaye, mu ne da koy rendre hommage, di ko ñaanal ci suba ak léegi nag wane na ko, ndax wàccee na fi ay kaamil yu bari jagleel ko way dawlu yëpp. Daal di xam ne loolu lu am solo la, lu am solo la. Kon lépp loo xam ne nii def nañ ko fi rek, Yàlla na dajeek ngërëmal Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim. Di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax ci kàddu gi, wax ne jot moo amut, ndax danoo nekk ca waañ wa nii di ca liggéey, bëgg lépp jag rek. Nee na nag añi neex na, macha Allah, ni añi neexee nag Yàlla na ko lépp neexee barke Cheikhul Khadim, mu egg ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu baax sëñ Modou.
Ñu ngi koy delloo bu baax a baax a baax.
Di la laaj sa teewaay ci bis bi ak sa diggante sëñ Abdou Lahad.
Waaw, teewaay ci bis bi moom mënut a weesu ànd bu yàgg ak yëg-yëg ak baax. Àdduna daa amul solo, képp koo gis rek def ko ni sa bopp, ndax dañ ni bu nit ñi di wuti alal na, bu nit ñi dee wuti alal na nga wuti nit ñi. Boo amee nit ñi rek pertetoo dara.
Amaana nag bi ñu nekk xale ba ni ñu toll nii tey, ànd bi dara ñaawu ci, lépp rafet na. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax nag, di sant Yàlla mu jëm kanam. Lépp loo xam ni mi ngi suñ kanam rek, incha Allah dàqal na li ñu weesu. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Borom bis bi nag dafa nekk koo xam ni ku baax la. Wax dëgg Yàlla, ban xamanteeg ñun nag léegi gisuñu ci moom ak mbon. Mosuñoo toog ñu ni jàpp leen ko wala ñu koy àtte fenn, musta am. Dañuy ñaan Yàlla nag loolu lépp jëm kanam. Waaw, sant nañ bu baax a baax nag. Di ñaanal ki nga xam ne tamit moom lay rendre hommage ci bis bi, muy Mbay. Fii mu jugee ni Yàlla na ko gënal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jugee. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Yàlla may ñu ak wér ak gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ Modou, kàddu yi am na solo. Kon ñu jàll ci Soxna May, doon mag Cheikh Abdou Lahad, ñu bokk ndey baay. Xaj na suñu borom dogal na nekk fi nag, Dakar lay sëy, waaye ñu laaj ko ay kàddoom ci bis bi rek.
Waaw, salaamaaleykum, siyaar naa leen bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ki ngeen may laaj nag, wax si moom daanaka mën na yomb, mën na jafe, ndax rakk ju baax la, rakk ju sës si ñun, yërëm ay rakkam, yërëm ay magam. Barke Serigne Touba, ku baax daal, ku bëgg ay magam. Dama koy def sax rappel moi, mu ne ma ndax sa numéro am na Wave. Barke Serigne Touba, bu ma ko ne allo rek, mooy lu ma njëkk a dugal loo soxla. Barke Serigne Touba, ba ma ko xamee ba tey sama compte Wave nu matul zéro. Barke Serigne Touba, ku baax la, surtout bëgg yaayam. Suñu yaay ji ku bëgg ñu bëgg la, te mooy suñu taawa yaay bu góor. Barke Serigne Touba, bëgg na yaayam. Liñ koy ñaanal doon mooy li yaayam liggéey si kër baayam, Yàlla na ko jëriñoo, Yàlla bu ko ci gën ëppale. Barke Serigne Touba, ndax xam naa ne bëgg na yaayam, bëgg baayam, bëgg ay magam. Bis bu amee nag ñëpp am, te lii bettuñu woon si moom. Barke Serigne Touba, ndax li ñu gën a neex si moom, nit bu feeñee tele rek sensé jikko, te moom koñ bi mu dëkk sensé wul leen. Bu xewu jàmm amee da ciy taxaw, xewu naqar amee da ciy taxaw. Xariti démbam ñooy xarit tayam. Barke Serigne Touba, sensé wu nii lañ ko xamee depuis muy xale ba tey, ñoo ko yar, mais musul sensé, nii la ma sa mel. Alalam du ko boole kenn. Ñoo ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla Serigne Touba defal. Yàlla yàgg suñu yaay ji moom koy jox kaala màkk. Barke Serigne Touba, bis bi daal Yàlla bu mu doon mujjanteelu bisam. Barke borom daal, kontaan nañ torop nag.
Kon bisimilah, ñu jàll sëñ Fallou rek, sëñ Fallou Diouf Faye, laaj sa teewaay ci bis bi ak sa diggante ak sëñ Abdou Lahad daal.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillah. Daanaka moom suñu kàddu ci bis rek, daanaka boo gisee ñi ñëpp rek xam ni doomu xayra aaye. Xayra moom bu aaye, bu kenn aaye rek day mel ni ñoom ñëpp ñu aaye, ndax ñoom ñëppay ñëw toog saafonte doon benn. Lii rek boo gisee war ngaa wane ne moom xayra gépp benn lañ, wax dëgg Yàlla. Ndax ba nekkee gone ba léegi ñun doon ka ni sax Cheikh Abdou Lahad moo ñu féete mag, waaye ñun kum gis dina la def comme yéen a bokk ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp mboole nañ doon benn, bokk ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla, di xam ne moom xayra gépp ay, di xam ne moom suñu xol seet na ci lool lool. Wax dëgg fa Yàlla, di ko gën a ñaanal rek Yàlla saa borom taxawu ko, may ko gudd fan ak wér ak kàttan ba chaque at mu koy gën di mën def. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ki mu koy defal tamit mbay sàppar sàppar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla saa borom yërëm ko, taxaari ko àjjanay firdaws bu baax a baax. Cheikh Abdou nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom def ko magum diine, magum lislaam, bam yàgg kaa def ay ati at, barke Serigne Touba. Lii rek moom war naa wane ne moom wax dëgg fa Yàlla xayra gépp benn lañ, ndax bu kenn aay ñoom ñëppee jug taxaw. Ñu ngi ñaanal képp ku fi teew, Yàlla na la suñu borom defal gudd fan ak wér, saahira wa baatinan. Képp ku fi indaale jàngoro, ñi ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba, Serigne Touba fajal sa jàngoro ci barke Cheikh Abdou Lahad. Nga xam ne Baye Laat Ndiaye moom wax dëgg Yàlla lii moom nekkul sa sagam, mérito na ko, wax dëgg fa Yàlla, ndax ku baax la. Wax dëgg Yàlla, ku mu gis moom dina la def ni yéen a bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla saa borom taxawu ko biir ak biti ci barke Serigne Touba. Di ko wax ne moom kontaan nañ lool, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla.
Bisimilah, kon ñu jàll sëñ Basirou Diouf mi nga xam ne moo yor programme mu bis bi. Ginnaaw bu jëriñ waa ñu jàllee sëñ Mour Sylla, sëñ Basirou Diouf moo nekk jëwriñ programme. Sëñ Bass, bisimilah, sëñ maam, li waral sa teewaay ci bis bi ak li nga séq ak Baye Laat Ndiaye, ñu doon laaj sa xalaat daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant Yàlla sunu borom, di gërëm Serigne Touba, di wax ne alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, Cheikh Abdou day xale bu baax, di xale bu yaru, di xale boo xam ne wax dëgg Yàlla amul xaar ma Yàlla ak kenn. Yar la jox ñëpp, cër la jox ñëpp. Cër bi nga xamante ni bi nag jox na ko doomu aadama yi moo waral tey bisu mel nii. Cheikh Abdou ñëpp ko bëgg ndax jikkoom ju rafet ak yar bu ko Yàlla bu ko suñu borom defal.
Yar boobu nag muy ànd ak suñu ay rak. Daanaka fii mu dëkk ak ñun fi ñu dëkk benn la, waaye ku ko doon wër boo ñëwut fi ñu dëkk ñun doo ko gis. Kon loolu bis bi su amee, bis bi suñu bis lay doon. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa Xayra 2 Kër Ngunda, ñun ñoo moom bis bi. Moo tax it bépp taxawaay buñ ci am rek suñu bisu bopp la, dafa mel ne suñu bopp lañ koy defal. Yëg-yëg bi ñu am giñ naa ci Sëriñ Touba li ñuy def ci bis bi, bu fekkonte ne ñun ñoo xewle di ko def it, mënuñoo def lu ëpp li ñuy def ci bisu tey bii. Barki Cheikhul Khadim, lépp loo xamante ni war nañ ko ci def dinañ ko ci def. Suñu kóllëre la, suñu kóllëre rek suñuy rakk la, bokk ak ñun lépp, ànd ak ñun lépp. Liggéey Sëriñ Touba nag ñor ko, muy ab taalibe di taalibe Sëriñ Abdou Lahad, ànd ak ni tamit ñu koy wax Mbay Sapar Sapar ba suñu borom jël ko, mu koy fàttaliku ci bis bii. Te loolu mooy melokaanu julit, mooy jëf jooju la jëfee, ndax ab julit di ànd ak moroomu julitam ba suñu borom jëlee ko fi, foo toll di ko fàttaliku, te ndax ngir ànd bu rafet ba ngeen doon ànd. Damay wax ni Cheikh Abdou yàlla na ko Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na ko Yàlla wéral. Te bis bi mu yàgg koo def, ñu koy def ay ati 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 at, at mu ñëw nag dàq ren. Damay wax ne ren jii moom dañuy raxas rek defar, mais kii yeeguñu, cantaguñu, cant gi ñëwagut incha allahu rabbi. Cant gi déwén la, barke Cheikhul Khadim. Ren dañuy kii rek, dañuy ubbi rek incha allahu rabbi. Kon yàlla def jàmm, defal ko waa Xayra gépp, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Budul kon moom Sénégal ku fi sujjóot def ñaari gaar, moo tax jumaaye jàkke yaak moo jar siyaare jébbulu. Bamba rekk fi dem delsi, waaju ko moy nag ab dëkkam fa la toogoon di taaj ñam ya di lekk. Biro Ndar dafa kabar sa kaw julli fa sëlmal, daani gees ka ko woon fa Ndar daani ko jàkk.
Bu leen gisee loolu xam ni kan moo xewle tey jii sunu mag sëñ Cheikh Abdou Nugum Nugum, di sant Cheikh Abdou Lat waaye di sant sëñ Touba. Moo waral tey jii rek Yàlla xam na ni ñu ñëw dagg suñu yiite ànd ko ak moom, mottali tamit kóllëreem ak sunu mag Mbay Sapar Sapar. Ñoom ñaar ñu daan ànd lépp rafet, ñu daan liggéeyal sëñ Touba. Te àdduna li gën a neex mooy boo fi jógee am ay xarit du lay ñaanal di la nemmeeku. Moo tax tey ji bi woote sant Cheikh Abdou Lat ñu dagg suñu yite ñëw fi. Mbooleem kilifa yi yëpp boobu ba léegi ñu ngi fi di fi ñëw, te jëmi sëñ Touba ji rek tax mu nekk nit ku baax. Tey ñaanal xaritam ba nga xam moom la si rendre hommage di Mbay Sapar Sapar, sun borom jotale ko si yool bi, xaare ko àjjana ak mbooleem ña nga xamante si nii ñoo ko fekk ak ñam fekk. Di ñaan ñun ñu fi des sun borom bàyyi ñu fi. Sëñ Cheikh Abdou nag wax dëgg Yàlla nekk nit ku baax, da du toog ñaari fan wala ñett te ñëwut sa kër ga nemmee ko ay njabootam ak i soxnaam ak ñun ñii nga xam si nii ñoom la bokkal. Fu nu taseeg moom si xaside yi mu yëkkati ay teraangaam di ñu ko jox. Mbooleem ñëpp rek ñëw nañ fi, ku si mel ni sunu kilifa sëñ Alaaji Mbay, sëñ Xaadim ak sëriñ Jàpp ak sëñ Abo ak mboolem ñëpp rek. Soxnaam mi ngi fi, soxna maam Sey Diouf moom it teew fi teewaay bu rafet, ak Cheikh Modou Moustapha mii nga xam moo jógee ba Taïf, nekk nit ku baax, bëgg mboolem xarit Mbay yëpp rek. Sëñ Ablaye Naar ñëpp siyaar nañ leen tey tuub baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk noo ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Di leen siyaar bu baax, di ñaanal xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadou Mountakha, suñ borom doolee ko fay yàggal ak mbooleem kilifa diine yëpp. Di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ci sant jàmbaar ja di Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaari Serigne Touba ja. Doon nañ koo xam ne kenn ku ci nekk xam na ko ci diine, xam ko ci lislaam. Di ñaan suñ borom fayal ñu ko ngën gi fay ci doole Seexul Xaddim. Di santit bu baax ki nga xam ne moo taxawal bis bi muy Cheikh Abdou, doon it jàmbaar joo xam ne moom it loolu Serigne Touba ñoru ko. Ñu ko ci sant bu baax, di ko ñaanal lépp loo xam ne séentu na ko ci suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di santit waajuram wi nga xam ne moo ko teete ba mu agsi fii tey, ndax Olof Njaay dafay wax ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya. Kon ñu leen di ñaanal suñ borom yàgg leen fi ñoom it te wéral leen. Ñuy jëmm yoo xam ne yu baax lañ, ku demee ne Cheikh Abdou mi nga xam ne sama waaja moo tax mu xam ko muy Mbay Sapar Sapar. Di ñaan suñ borom dolli yërmandeem fa mu nekk ak képp ku ko fekk ku mu fa fekk, ndax doonoon na koo xam ne Serigne Touba rek a ko ñor, te képp ku mu gisit dalay teete ngir nga jëm ci Serigne Touba, te lépp loo xam ne jëme nañ ko ci yoon wi mu dégg ko, lam ca war a def dana ko ci def kéem tolluwaay kàttanam. Kon yàlla na ko Serigne Touba teeru te teral ko. Ñuy ñaanal Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy defit lii, maanaam suñ borom defal ko tawfeex joo xam ne adduna bi yëpp danañ ko gis.
Li muy séntu daal ci yoon wi ak lii muy def nii, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam lu sedd guy ak képp ku ko yéene ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax lu am solo la. Te sant ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war na la, ndax def na ci yoon lislaam loo xam ne kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di ñaanal képp ku fi teew, yàlla na suñ borom faj say aajo, yitte joo fi indi yàlla na ko suñ borom faj, jàngoro joo fi indi yàlla na ko suñ borom saafara. Kii nga xam ne mooy def lii, nga xam ne tey Dieng Saala TV mii nga xam ne tey mooy def lii, yàlla na ko suñ borom defal ay télé télé ci doole Cheikh Mouhamadou Moustapha, ba kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Lu am solo la, lu am solo la, ndax li xew ci bis bi kenn ku ci nekk gis ci sa bopp am na solo lool. Kon yàlla na sëriñ borom fulal lii, làqal la ko fu yàq yeegut, ba li nga ci am, li nga ci bëgg lépp nga am ko ci doole Cheikh Mouhamadou Moustapha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Illallah, la ilaha illallah, Faal Faal, la ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Noo ngi ziare mbokk taalibe yi fi teew yëpp ci bisub Cheikh Abdou bi. Waaw, di koy ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér-gu-yaram, di koy ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér-gu-yaram ba li mu naal ci bisam bi mu mottali ko, ànd koog mbokk taalibe yëpp. Di koy ñaan Yàlla ñu koy fekk ay at yu baree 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 bare, te bu ñëw rek dàq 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 bi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la vraiment, nit ku am yar la, nit koo xam ne nitu ñëpp la. Waaw, nitu ñëpp nag bu xewlee rek ci nga koy xam. Waaw, ndax bisam bii rek wane na ko, dara xewagul te macha Allah, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di sant yonent bi, di sant suñ ñaari waajur yi, di ñaanal Cheikh Abdou Nugum Nugum mi nga xamante ni sun borom moo ko may yitte jum mën a taxawalee bis bi. Bis bi nag ba mu koy taxaw ak léegi yàgg na, ndax su ma juumut bis ba mu ko njëkk a defee ay bant la yoroon ñëw samp ko, mu amaat ko, mu amaatal ko, lal fi ay malaa mu fees del ak mbas mu fi jaaroon tax mu gëj am, mu ñëwaat nag defaat ko mu mel nii. Loolu nag day firndeel ni lu baax moom soo koy def ca kanam rek, ndax àddina moom lu baax heure boo ci nekkee say dëkkandoo dinañ la ci fekk si, say am di jàmm dinañ la ci fekk si. Ñu koy ñaanal ba bis bi fu mu ko mën a di fekk mu man koo matale ak yéeneem ju mat sëkk. Nugum nag nit ku baax la, ndax nit moom soo koy seedeel la nga koy seedeel loo xamante ni moom nga xam ci moom. Moom nag sun dëkkandoo la, moo tax ñu mën a seede ci moom, ndax fii mën naa ni gaa yi ko fi teewal ñëpp kenn ku ne yaa ngi xëy ñëw dagg sa yitte yëpp bàyyi ko ngir bis bi. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal sun borom yeggale ko ba fu mu bëgg a yegg rek mu yegg fa ak jàmm. Di sant waa ñi nga xamante ni ñoo indi seeni caméra ak seeni micro, waa Dieng Saala TV ñëw fi ànd ak moom bis bi. Sun borom fulal leen ay caméra yu baree bari ba foo xam ne fu ne ci àddina sun borom yeggale fa seen matériel. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant boo yi nga xam ne ñoo xëyoon bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bis bi, te bis bi rek ñor leen. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi siyaar.
Jërëjëf sëñ Bara ci kàddu yu am solo yi, macha Allah, rafet na te mat na te jotale na. Wax dëgg Yàlla, comme li nga wax rek, nit moom mënoo seere ci moom loo xamul. Dañuy wax ne dëkkandoo bu yàgg ak mbokk la. Kon wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdou moom lépp lu ko waay lebal rek, lépp lu ko waay fay rek, dala koo lebaloon. Kon ni bis bi mel, boo xoolee dem ba léegi gaa yaa ngi fi wàcc bàyyi seen yitte yëpp ànd ak ñoom bis bi. Kon mel na ne waa Touba Xayra 2 ànd na ñoom bis bi, gis nañ seen taxawaay ci bis bi, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci waañ wi ànd koog sa équipe, ñoom Samba Foun, ñoom Bassirou Diouf, ñoom Moussila Gueye, nga ànd ko ñoom Talla Ba, ngeen nekk ci waañ wi am liggéey bu rafet, togg xéwal yi. Te li gën a neex ci bis bi mooy bi mu xëyee ubbee na ko alquranul karim, Jàng na fi lu tolloog 13 kaamil. Kon xam ngeen ne loolu du bis bu ndaw. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, te suñ borom may ko kàttan bam mën a taxawee bis bi ay ati at yu bëree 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 bëri. Ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi yëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñ mag ñi nga xamante si ñun ñoo ànd ak ñoom bis bi, lu ci mel ne sëñ ñoom Malick Sylla Gueye ak sëriñ ñoom Mout Sylla, ñoom Bassirou Diouf, comme ni ma ko waxee noonu rek. Wax dëgg Yàlla, lépp mën na, macha Allah. Ku ñëw ci bis bi da nga xam ne Cheikh Abdou moom lu baax rek la lebal nit ñi. Kon lu baax rek la war a am. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant sama gaay yi nga xamante si ñoom ñoo doon baas. Boo gisee baas bi ni mu taaroo nii, da nga xam ne waa Daaru Muxti baas moom it jàpp nañ ci bis bu baax a baax. Kon macha Allah daal, bis baa ngi nii daal. Xam naa nag lii moom ak ubbite la rek, waaye ci kanam tuuti incha Allah danañ ànd ak yéen bis bi. Am na fi jànkati xasaay ju fi war a yëngatu, Serigne Gana Messere war na fee waxtaan incha Allahu rabbi. Kon ñu sant bu baax daal, di ànd ak bis bi waa Dieng Saala TV ba mu jeex incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.